بنظرة بها أنال الوتر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبالله أستعين في كل أمور وعليه التكل في كل دهور، لا حول ولا قوة إلا بالله. Mu mel ni Maryam ci saari Màkka yi la nekk na 90 aaya ak 9. Baat yi nga xam ne ñoo jàpp aaya yooyu nekk na 700 baat. Xaraf yi nga xam ne ñoo jàpp baat yooyu itam nekk na 3000 xaraf kon ak 700 xaraf. Saar la woo xam ne ñetti aayaan ci yoo xam ne aay yi doxatuñu, dañu ko man suuxal, dañu ko man suuxal. Ñeenti aayaan ci yoo xam ne yépp dañ leen a man suuxal, maanaam yaa ngi koy jàng, waaye atte bi taxoon ñu wàcce leen, atte boobu folli nañu ko. Comme saaru Màkka la nag, kiñ tuddee saar wi dana ci wax mooy situna Maryam. Tudd na ko lu tolloog 30 yoon ci Alquran ngir ay wax yoo xam ne ñi nga xam ne ñoo gëmutoon Yàlla doon nañ ko wax jëmale ko ci côtéem. Waaye itam dana wax it ci mbiram yent Yàlla Zakariya. Tudd na fi tudd mbiri fukki yenent daal yoo xam ne yenent bu ci ne dana wax ci sa mbir. Fukki yenent yooyu dana ko jàngale. Su ko jàngalee itam dana wax ci mbiram yowmal qiyaama ak ya cay xew, dana ko wax. Su ci jugee itam askane gi ñu askane sunu borom subhaanahu wa taala ne dafa am doom, loolu it dana ca wax. Saar wi yooyu laa tënk mu ferankulaa yi. Bismillahi rahmaani rahim. Kaaf haa yaa ayn saad. Ña ca bëgg lu yomb nag dañoo wax ne allahu aalamu bi muraadihi bi dalika, Yàlla moo xam li mu namm ci xaraf yooyu wala baat yooyu. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ibnul Arabi al-Xaatimi dafa wax ne alquran dañu ko wàcce ci yonent bi façon wàccin woo xam ne lépp luñ jëlandoor rek jóorandoor ko ko. Comme ni nga gisee léeg-léeg nga jël benn document jox ko nit te détaillé luñ ko la nekk ci biir document ba. Ba détaillé yi jotee nag nga xam ne day topp événement yi, Jibril moom ba mu ñëwee di ko jàngale def ne kaaf, yonent bi na xam naa ko. Mu nekk ha, yonent bi na xam naa ko. Mu nekk ayin, yonent bi na xam naa ko. Mu nekk saat, yonent bi na xam naa ko. Jibril mi nekk ci diggante bi moom taxul mu xam ko, taxul mu xam ko. Léeg-léeg nga woo nit naka sa waay maa ngi lay yóbbante dara, woo nit ba mu ñëw nga jox ko document bi wala mbir mi, mu ne diw moo la ko, mu ne waaw xam naa diw moo ma ko jox koy nangam nangam, daal di yow mi ñu jox mbir mi xamuloo mbir mi naka la ak li muy dox. Maa yow intermédiaire bi yow xamuloo ko, waaye ka mu jëm ca ñoom moom xam na ko. Ndax loolu yonent bi xam ko. Kenn ku ci nekk nag ak nit Yàlla yi di ahlul ishaaraat, kenn ku ne ak nang ca déggee ci baat yooyu. Kenn ku ci ne na nga déggee ci baat yooyu mooy La la ci Yàlla ubbil, defal la ci fatxu, defal la ci fatxu ba nga mën a leeral baat yooyu. Ndax am na ñu jàpp ne ku demee ne Abdullah Ibnu Abbas moom daf ne tur la ci tur Yàlla yi. Ba léeg-léeg nga gis lenn ci aarifuuna billahi suñuy ñaan di ko dëgalaale ci seeni biiri ñaan. Waaye lenn itam ci ahlul ishaaraat da ngay gis ne ñu ne xaraf yi benn bu ci ne dafa am lu muy junj, lu muy joxoñ. Buñ ne kaaf mooy kaafin li xalqihi, haa gi mooy haadin li hibaadihi, yaa gi mooy yadullahi fawqa aydihim, ayn gi mooy aalimun bi rububiyatihi, saad gi mooy saadiqun fi waadihi. Kon xaraf wu ci ne dafa am lu moo joxoñ. Dégg nga de? Waaye ànd ak yooyu yëpp, ñàkk kaa xam yàqul julli, yàqul it koor de, yàqul naafila, yàqul saraxe. Waaye nag soo ko xamee, da nga yokk ci côté. Moo tax mu ne zikru rahmati rabbika, lii dey fàttaliku si yërmandey boroom la. Kan mooy fàttaliku yërmandey boroomam? Mu ne abdahu, jaamam ba. Xanaa doyoon na ban jaam? Mu ne Zakariya. Mu badal ko ci. Bam ne abdahu, ñu ne ban jaam? Mu remplacé Abdu bi turu kam na mu ca jaam ba. Yent Yàlla Zakariya dafa dem ba màggat, sunu borom mayu ko doom, waaye doon na gis critères yoo xam ne tax na mënatut a xaddi ci digganteem ak boromam ci doom. Critères yi mooy comme moom la ñuy jëloon surtout naa Mariama teg ko ci loxoom. Mariama nekkoon sœur boo xam ne comme chrétien yi ni ñuy jëlee jigéen yóbbu ko ca église ba, ñu ko fa yar féetale ko foofa, te moom moo nekk kilifa ak jàkka ji. Saa bu ñëwee dana fa fekk loo xam ne ci xeetu ñam heure bi du heure am. Su laajee Mariam mu ne ah, lii ci Yàlla la bàyyi ko, naa la ki hada. Mu ne kon xaddi mënu fee am, naa seet nag defarwaat pour nu may ñaanee sama borom mbir mu sotti. Sunu borom nag soo koy ñaan dafa am critères yoo koy ñaanee ak teggin yoo koy ñaanee ndax mbir ma mën a sotti. Waaye soo kaa ñaan te boolewoo ci ay teggin ca toogin wa, ca waxin wa, ca defin wa, néew ma du nangu, waaye dana yàgg. Sunu borom dañuy fàttali ko façon ñaan boobu ak façon ba mu ko def, te mi ngi ko def ci guddi heure boo xam ne heure ñaan la boo xam ne tabaarakallaahu mën na sori ak ngistal. Is naada, ba mu wootee, rabbahu, boroomam, nidaan, ab woote xafiya boo xam ne bu nëbbu lool la, ma ngi ko def ci diggu guddi. Ñaan gi kat yëg-yëg bu mu yëg ci digganteem ak yaramam, te yëg na ne mi ngi doxal mission, te mission boobu tabaarakallaahu la Yàlla xam doy na. Yàlla booleegu ko ak daal joxuñu ji ko koo xam ne war na ko mën a wuutu ci mission bi. Muy tawat te la muy tawat kat Yàlla xam na ko. Qaala, mu ne rabbi, yow sama boroom, wahana, doye dina, feebul na lool, al azmu, yax yi, tànk yi neexatul de, bët yi neexatul de, loxo neexatul de, nopp neexatul. Kon màggat na, yooyu téye yaram, bëñ yi itam yu bëri wadd nañu. Kon wahana al azmu, kooku kinaay la rek ne màggat la. Min ni bàyyi ko ci man, te yëg naa ne itam sama bopp bi bee jaaw na, yëg naa ne fi mu nekk nii man màggat laa, virage na, maa nga ci dernier arrêt wala ci dernier virage.
Wasaala tàkk na rasu bopp bi sayban ci bejjaaw, maanaam bopp bi bejjaaw na ba weex tar tar tar. Loolu jàpp na ma, kon yëg naa ne ak mage dugg na ma. Te nag mësuma laa ñaan mukk ba sama ñaan yàkkiku ci yow li ma lay ñaan. Dégg nga? Musuma ñàkk yaakaar ci li ma lay ñaan, ndax li paase ci laa jël natt ci li nga xam ne mooy ñëw. La Ibnu Ataillah Sakandari doon wax ne: in lam tuxsin zannaka bihi li ajli wasfihi, xassin zannaka bihi, dégg nga, ngir lan? Li wujudi muamalatihi maaka, fa hal awadaka illa xasana wa hal asda ilayka illa manana. Nee na da nga soo rafetul njort ci Yàlla ni mu mel, nga rafet njort ci yàgg jëflante gi muy yàgg jëflante mbindeef yi, boobu nga ci teg sa bët. Bu fekkee loolu doyul, yàgg yoor, yàgg jox gi mu la yàgg jox xéewal, yàgg xetali gi mu la yàgg xetali, ci ngay sukkandiku pour ñaan. Loolu la wax. Mu ne wala maa kun, bu la neexoon it nga dagg nuun gi di dana ñëw ci saar wi ci façon bu demee noonu, te loolu it dagan na. Bu la neexee dagg nuun gi, bu la neexee bàyyi fi. Nee na wala maa kun, nekkuma bi du'aayka ci ñaan gi ma lay ñaan yow sama boroom, shaqiya may aji texee di ci ñaan nga, mooy musuma laa ñaan mukk sama yaakaar tas. Lu ma la ñaan lu ne gis naa ko. Ñaan gi nag du alal laa lay ñaan de, du daraja laa lay ñaan de, du pouvoir laa lay ñaan de, waaye li ma lay ñaan, bëgg naa daal koo xam ne gannaaw bu ma fi jógee, gannaaw man màggat naa, ku taxawee diine daal, kooku yitteel na ma lool. Wa inni man mii xiftu ragal naa almawaliya sama doomi baay tax yi min waraa i sama ginnaaw. Almawali day tekki doomi baay tax. La waykat ba waxoon: mahlan bani ammina, mahlan mawalina, laa tansubu baynana ma kaana madfuna. Def leen ndànk yéen suñ doomi baay tax yi, yéen laay wax. La ñu suuloon ci ginnaaw ci ay ñol-ñol ak i jalt-jalt, bu leen fexe ba suliwaat ko, waay matu ko. Kon mawalina baay, doomi baay tax lay tekki. Min waraa yi ragal naa ne diine ji ma taxawee, pas-pas bi ma ci am ak yitte ji ma ci am, yaakaar naa daal sama mbokki bopp yi taxaw ba leen ci war duñ ko def. Te nag wax dëgg Yàlla bëggoon naa ku ma ci wuutu. Te nag wa kaana te nekk na imraati sama soxna si aaqiran di aji jurbel, maanaa soxna soo xam ne mënuta am doom. Ba muy nekk jànq mënuta am doom. Kon rawatina bu demee ba màggat nag. Waaw, rawatina bu demee ba màggat. Dégg nga? Fa hab lii, may ma, min ladunka, bàyyi ko fi yow sunu boroom, waliyan doom. Man daal maa ngi lay ñaan doom boo xam ne yarisuni kok dana ma donnu ci li ma doon doxal, wa yarisu min aali Yaqub, muy donn itam waa kër yent Yàlla Yaqub. Te suñ leen di donn, donnee wuñ lu dul xam-xam ak nubuwa ak ya ca tegu lañ leen di donnee, waaye donnee wuñ leen leneen. Lii la ñaan sunu borom. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne ah, ñun yonent yi lu ñu fi bàyyi lu ne sarax la, kenn duñu donnu. Mu waxaat ne al ulama warasatu anbiya. Léegi nooy déggee wax yi? Kon nga dégg ne suñ leen di donnu, ci xam-xam lañ leen di donnu, ci woote bi, ci daawa bi lañ leen di donnu, waaye du question ne alal lañ leen di donnee. Wa Yàlla yow sama boroom, Yàlla na nga def xale booba, rabbi yow sama boroom, radiya, mu nekk ku ñu gërëm. Xoola diggante ñaari mafoolu jaala yi mu dugal fii ni daa oom boobule.
Waj'alhu, waj'al day soxla ñaari mafool di mu ñoox ci diggante bi, rabbi radiya nekk mafoolu ñaareel. Yàlla na nga def xale ba mu nekk koo xam ne ku ñu gërëm la, koo xam ne léppam njariñ la. Yàlla na dégg naa wax bi. Yaa Zakariya, yow yent Yàlla Zakariya, composé nga, décroché naa man sunu borom subhanahu wa taala, maa ngi dégg sa càkkutéef. Innaa nun Yàlla nubashiruka, daanu la bégal, bi xulaamin ci gone, mooy doom boo xam ne dalay donn comme ni nga ko sàkkoo ci ñun, daañu la ko may. Doom ji juddoogul rek am tur, doom ja loolu mooy sotti na, ndax Yàlla dafa déclaré tur bi ba pare te doom ji juddoogul, jote sax amagul. Dégg nga, doom jooju ismuhu turam, soo ko bëggee xam, Yaxya la. Yaxya ji tekki dana dund, mooy dundal diine ji, dundal xam-xam bi, dundal it risaala gi nga doon doxal. Dund gi day jàpp ci yooyu yëpp di du dund bakkan kese kese kese, déedéet. Avant moom nag mosuñ fa tudde kenn Yaxya, mooy première nit koo xam ne moom la ñu tuddee Yaxya, waaye avant moom amu fi turandoo. Lam na yaal defuñu lahu ñeel ko min xablu la jiitu muy juddu samiyan turandoo, amul turandoo de. Doom la daan ñaan, moom mu gis li nekk ci moom ci wahana al asmu minni ak soxnaam si wa kaanat imraati aqira. Xam nga boo demee ci synagogue yi, xaw ma synagogue yi lañ leen di wax, xaw ma gynécologue yi, soo fa demee ñoom ku mel noonu ci xel ak seen xam-xamu science yooyu duñ la mën a wax ne kii mënati naa am doom. Waaye philosophie Yàlla moom yooyu tënku ko, dafa bëgg ci jàngale leneen. Buñ demoon docteur ñu xool leen, dinaan ñii moom c'est fini, jeex na. Léegi nag wax googu mu ko wax ak xam-xamu nit bi nekk ci moom yonent Yàlla Zakariya, muy laaj-laaj boo xam ne laaju gi yéemu la, du dafa weddi li ko Yàlla wax de. Bu amee kay nan lay nekkee, maanaam buy nekk it nan lay nekkee, ndax comme moom ba muy nekk waxambaane doom tëwoon na ko mook soxnaam soosule, kon nu muy demee ba màggat nekk ci dernier virage doom door di mën a am, yombul. Qaala mu ne rabbi yow sama boroom, waaw annaa yakunu lii, ah man de loolu doy na waar, naka lay nekkee di ma ñeel xulaamun doom, fan laa jaar ba am doom? Te wakaanat nekk na imraati sama soxna sii aqira di aji jurmbel, nekk koo xam ne ba muy nekk jànq mënutoon du am doom, kon laa siyama bu demee ba màggat boole ceeg yi mu boole ci xeeti feebar, kon doom du ko yomb. Xanaa loolu doyoon na mu gën a feddali ak mageem. Waxat balaxtu te jot naa minal kibar ci ak mage itiyan ak wow, mooy màggat naa daal ba di neexatul, ndax maa ngi ci 120 at. Soxna si am 98 at. Kon kay man bokkutuma ci ñi mën a am doom ci li science joxe. Innama yu'daru lwalidu wala yu'daru man kaana fi zamani atiya, loolu la benn waykat wax. Nee na xale lu mu def de daañu ko pardonné, waaye mag ah déedéet, lu mu def kenn du ko pardonné, waaye atiya la ñu soxla foofu. Xaala Yàlla ne ko waaw d'accord, mbir mi moom, xaala wax ne mbir mi moom, moom Yàlla ne mbir mi moom kazalika naka noonu la ñuy bindee doom mu bàyyi ko ci yéen ñaari màggat yi. Xaala wax na rabbu ko sa borom huwa moom doom jooju hayyinun lu yomb la alaye ci man, ma defaraat joxaat la kàttan loo mënee amee doom, ubbi butit ñuuru ndaw si doom mën a ñëw taxaw, kooku de lu ma yomb la, hayyinun alayya, aka mu maa yomb sax. Ñun kay ñooy bëgg a def dara wala di ko jéem, ah defin wëta, defin wëta. Mu ñaan Yàlla nag, waaye boo ñaan Yàlla xam nga Lakin fi ma yuridu la fi ma turidu, fa fi lwaqti alladi yuridu la fi lwaqti alladi turidu. Loolu la aarifina billahi ba wax. Soo ñaan Yàlla, Yàlla moom moo koy def ci na mu ko bëggee ak waxtu wu mu ko bëggee, waaye yow du tënku ci ni nga ko bëggee ak fi nga ko bëggee ak ni nga ko bëggee de. Léeg-léeg nag mu defal la sens yooyu tombe ak bu Yàlla bi, waaye bu ñàkkee tombe itam, ah, bul sikk, xamal ne bëgg-bëggu Yàlla mooy wéy. Kooku ci yëg Yàlla la bokk. Sunu borom ne ko: yow su ma ne la da nga am doom de, war nga kaa mën gëm, ndax yow wa xad xalaxtu ko, dëgg-dëgg bindoon naa la min qablu, la jiitu sëg ñëw ci àdduna, te walam takku, gisuloo, walam akun la waxoon. Tey dagg nañ nuun nga, waxoon naa la dagg nuun gi, xasaf gi dafa dagan. Bu la neexee nga bàyyi fa, bu la neexee, loolu borom bi Maalik waxoon, bu la neexee nga ne càppit, bu la neexee nga bàyyi, bu la neexee nga dagg. Gis nga fii dagg na ko. Walam takku, te nekkoo woon, say andi dara, nekkoo woon dara. Maam Aadama mi nga bàyyi ko, moom it nekkutoon di dara. Kon yow loolu moom du ci dara. Yent Yàlla Zakariya ne ko: d'accord, li nga ma wax mën nga ko sax, waaye nag ah, amal loo dalalee sama xel, luy tax ma mën a am yaakaar ne doom dana mën a am. Xaala, mu ne: rabbi, yow sama boroom, yaa lii defal ma aayatan, mandarga muy wane ne soxna si ëmb na, soxna si mi ngi enceinte, comme niñ koy waxee. Waaw, dafa soppiku, commencé na jafta. Loolu daal laa bëgg nga wan ma ko. Ah, Yàlla ne ko loolu yomb na. Xaala, Yàlla ne ko: aayatu ko, sa kéemaan daal, allaa tukallima naasa, mooy nga ñàkk a waxanteeg nit ñi, salaasa layaalin, ñetti fan yu mat sëkk-sëkk, yoo xam ne doo fi tudd lu dul Yàlla, lu dul Yàlla rek doo ko tudd. Sawiya, mbir moom ngay aji yamoo, maanaa nekkuloo ku lu, nekkuloo ku muuma, nekkuloo ku dara, te dara du la jot. Xam nga moo nekkoon imaamu jàkka ja, te bu daan julli, ñoom suba lañ daan julli ak ngoon, suba ak tàkkusaan. Waxtu julli jot, mu génne ne ci pandre ba, dal di joxoñ kenn, junj ko naka ay ca bismillah. Waxul ba léegi de. Ba waxtu julli jotee, fa xaraja, génn na, ala qawmihi, jëm ca bokki boppam ya, minal mihraabi, bàyyi ko ca pantereb jàkka ja. Fa awxaa, joxoñ na, ilayhim, kenn ca mbooloo ma. Comme léeg-léeg imaam ni muy def, ñëw ne sa waay jàllal ci kanam, dal lay joxoñ nii, nga xam ne yow la imaam di wax ak duggal ci kanam. Nga xaw a duut duutal, mu leen ane hey, sabbixu, julli leen, bukratan, ci suba teel, wa asiya, ak ngoon. Ndax ñoom suba lañ daan julli ak tàkkusaan, ñaari waxtu yooyu lañ amoon, amuñ comme ñun juróomi waxtu yi nga xam ne moom lañu sunu borom xéewale woon. Xam nga sunu borom suy nettali, léeg-léeg taxañ bi day gaaw gaaw boo xam ne la cay farata ak la mënul ñàkk rek lay wax. La Alaaji Maalik Jóob radiyallahu anhu daan wax ne alquran di historien, ku bëgg histoire da ngay dem ci téere histoire ya, lu mënul ñàkk ak lu loo xam ne da nga ciy defee am njàngat, loolu rek la lay indil, daal di jàll ci leneen. Xoola, doom ji juddu na di, ne nañ ko jëlal téere bi, li xew ci diggante boobu yëpp taxañ na ko. Yaa Yaxya, yow yent Yàlla Yaxya, xus, jëlal, alkitaaba, téere ba mooy Tawraat, bi quwwatin, ci kàttan goo xam ne quwwatul azaliya lay doon, kàttan goo xam ne dafa wuuteeg suñ kàttani bopp yii, kàttan goo xam ne bokkut ak kàttan gi nga yëkkatee ay weñ, wala bi nga jeñee gaal, wala bi nga yëkkatee mool. Déedéet, beneen xeetu kàttan la ko Yàlla roof. Comme téere bi dafa bàyyi koo ci di kitaabul azali, moom it mu jëlee ko quwwatul azali. Foog nga ràññee kàttan yooyu, ndax xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy yëkkat Seydina Ali, mu koy daaneel xiram yooyu ci Laata ak Huza, roof na ko kàttan goo xam ne dégg nga Seydina Ali la mu wax, nee na bu yeexoon a wàcc ma laal asamaan yi juróom-ñaar.
Te nit rek, tabaarkàlla, nit ak nit rek watul doo mën loolu. Kon nga xam ne yor na beneen façon kattan bu bokkut ak kattan kese kese. Ne waatay naahu, jox nañ ko moom yent Yàlla Yaxya alxukma, loolu ñuy wax ak nubuwa, mooy maarifatu billah. Noo ko ko jox? Ahlu isharat am na ñu ko firi alxukma moo di al maarifa, mooy atte. Wa xanaanan, mbir moom it mu nekk yërmande min la dunnaa, bàyyi ko fi ñun Yàlla. La benn waykat ne: tahannan alayya hadaka al malik fa inna li kulli maqaamin maqaala. Waaw kay, teeylul rek, defal ndànk, mooy yërëm ma. Yal na Yàlla buur bi jubbanti la, ndax place bu ne am na luñ fa war a wax ak nuñ ko war a waxee. Wa zakata, ak it mu nekk sarax wala mu nekk ku laab ci mboolem tilim tilim yi, tabaarakallah. Wa kaana, nekk na moom yenti Yàlla Yaxya, taqiya, nekk koo xam ne ku ragal Yàlla la, ñaawteef wala bàkkaar musu ko def. Foog nga bàyyi xel nag, yenent nag maasum lay doon, bokkut ak nit Yàlla. Nit Yàlla moom mahfuus la. Mahfuus mooy ku ñuy wattu. Ku ñuy wattu nag léeg-léeg mu daal di ñaay nag, ku ñuy garde. Léeg-léeg nga tëj sam xar mu rëcc di, léeg-léeg sa bëy mu rëcc di, léeg-léeg sa ginaar gi rëcc di, léeg-léeg njombor bi rëcc di. Ah, kon ndax ku ñuy garde la. Mais kee nag moom yay tax mu mën a def yooya, yooyu da ci àgg sax, da ko du sax xalaat. Wa kaana taqiya baara wa barran, muy aji baaxe bi walidayhi. Gis nga ko, kon ndeke lu sa marta ba rëy rëy ak pouvoir bu ñu la war di mën a nommer, mënoo ëpp daraja say ñaari waajur. Loolu it warees na ko ci mën a jàngatee. Waaye da nga gis ñoo xam ne suñu amee pouvoir wala Yàlla jox leen daraja, rus na ñoo wax ne kii mooy sama waajur, ak di bëgg fu ñu toll seen waajur yi di toppaat seen ginnaaw, di leen dunguru comme ñeneen nañ leen di dunguru ngir alal ja. Loolu yaa ko wër te nangu sax, ndax loolu da lay alal. Kon gis nga li muy nekk nekk yenent, te yenent martaba bi gën a kawe ci martaba yi la. Gis nga ko, waaye terewul mu fonk ñaari waajuram dëgg dëgg fonk fonk. Kon loolu njàngat mu rëy rëy la. Wa barran bi walidayhi walam yakun, nekkul itam moom yent Yàlla Yaxya jabbaaran di bandi. Jabbaar nag toujours ñu wax la ne soo koy firi ci kudul Yàlla, bandi nga koy firi, mooy agresseur. Waaye bu fekkee ne da nga koy firi ci Yàlla, mooy koo xam ne notaakoon la ci kattanam, kuy forcer nit ñi di leen def loolu la ñu bëgg a def. Xam nga agresseur ñaar da lay forcer def loolu la ñu bëgg a nangu, li mu bëgg a nangu ci yow, wala mu def la mu bëgg a def daal. Yàlla nag da lay forcer, waaye Yàlla kenn du ko firee bandi, Yàlla kenn du ko askane bandi di. Ah, ëpp naa def. Nekkul moom yent Yàlla Yaxya jabaaran di bandi, asiya boo xam ne buy mooy boroomam la, déedéet. Sunu boroom jëfandikoo foofu baat boo xam ne day wane ne ñàkk gi baatab salaamun boobu ñàkk liif ak laam nakiraal ko ci bayaan bi, mooy day wane ne lu néew, lu néew a néew ci Yàlla lu bëri lay doon, ndax loolu daf koy tegtale. Moo tax mu ne wasalaamun, jàmm ju rëy lool, bëri lool, alayhi, Yàlla na nekk ci yent Yàlla Yaxya, yow ma wulida, bis ba muy juddu. Ndax bis boobu kenn ku ne jaaxle nga. Ah, da nga gis meer yi dem fii, dem ca sëriñ ba, ah, mu am lu leen bindal. Dem na ca faskat ba, mu am lu mu ko jox. Dem na ci sungufkat ba, mu am lu mu ko jox. Pour lan? Xale bi mucc rek te bu ci yaar yaaree. Ba circonstance yi la yoo xam ne da ngay dégg tur ak ñaan tuddal Yàlla, waxal Yàlla tiif, waxal laa ilaha illallah. Kon foofu soxla nañ fa jàmm lool. Sunu borom nag de bis ba muy judd ak it du jugee foo xam ne itam fu wéetoon la, nar a jëm foo xam ne it xamu fa, miinu fa. Yow ma wulida wa yow ma yamuutu, ak bis ba muy faatu, nee na jàmm dana nekk ci moom ju rëy rëy, ndax bis la boo xam ne yaa ngi déparé foo miinoon, fu ambiance bi xumboon lool, nga miin ko lool, nga bàyyi say kër, say doom, say njaboot, say procès, sa lépp nga bàyyi leen, nar a dem foo xam ne xamuloo loo fay fekki nag, xamuloo loo fay fekki. Fii bu fu jàmm amul, ah, dana métti de. Yàlla na ñu fa Yàlla jàmmal.
Toujours nga dégg ñu ne Serigne Touba daana wax ne jàmm gisu ko lu ko ëpp njëriñ fii ñu nekk ak fële. Fan yii ba manifestation yi xewee, kenn ku ne yëg nga ko, ndax bëgg ngaa doxi soxla gaa yi baare la. Kon da nga xam ne jàmm moom lu ko waay jëndee lu ne tabaarakallaahu. Ah, wa yawma yubaasu, ak bis ba kay dekkal, xayyan mbir moom muy aji dund. Foofu it jàmm rek lañ fa soxla. Foofu mbiri dana tara tara tar ba kenn ku ne da ngay taxaw ne nafsi, ba ci yenent yi sax nafsi la ñuy wax. Mennam rasulillahi sallallahu alayhi wasallam rek moo ci taxaw ne ummati, waaye keneen ku dul moom sa mbiri bopp daf laa doy sëkk wëlis mbiri keneen. Dégg nga? Pare na ci kat. Lii mooy li nga xam ne mënutoon ñàkk ñu xam ko ci mbiri yent Yàlla Yaxya ma ngoog. Dégg nga? Mu ñëw tuuti nag ci mbiram Mariama miñ tuddee saar wi, nga xam ne Alquran tudd na ko lu tolloog 30 yoon. Moom dong mooy kenn koo xam ne jigéen joo xam ne Alquran tudd na turam mu leer naññ. Ndax arab yi dañoo baaxoo woon képp koo xam ne kilifa nga, borom daraja nga, sa soxna bopp doo jaar ci tur wi ngir ormaal ko. Te Yàlla nag am na lu ñu ko tuumaal. Tuumaal googu ñu ko bëgg a tuumaal nag ci ne Mariama soxna si Yàlla la, loolu lay dégager tax mu indi tur wi mu leer naññ, tudd ko, tuddaat ko, tudd ko, tuddaat ko ay yooni yoon pour ñu bàyyee ko xel noonu. Mariam nag mooy tekki ab jaamu ko te Yàlla, loolu lay tekki. Nekkoon na koo xam ne dañu ko jëloon joxoon ko yent Yàlla Zakariya, mu nekk ab sër ci jàkka ja, mu koy tarbiya foofa. Xamul lu dul toppatoo jàkka ji, defar ba mu baax, loolu rek la xamoon. Ba muy toll ci 12 at nag wala 13 at ci lenn ci téere yi, mu mel ni koo xam ne dafa gis li jigéen ñi baaxoo gis ci weer, te mooy mbaax, gis deret. Te deret nag boo ko gisee, ah, warula dugg jàkka, dañ la ko tere ci jigéen. Waaye yonent bi am na lu mu jàngale woon, nee na akiru samaan jigéen ñi dañuy gis dañuy julliwaale ak mbërëg. Pour loolu nga comprendre ko, demal ci xew yi, da nga gis jigéen ñoo xam ne kersa moo leen tax a julli te wóor na leen sëtuñ. Loolu nag dañu ko tere. Loolu ba mu amee fam jëm nag, la ka fa dal fa la ka dalee. Ndax Yàlla bu nammee mbir, ah, dogal mbir rek. Sunu borom ne waskur, tuddal, fil kitaabi, ci Alquran ji, Mariam, situna Mariam, idin tabasat, ba nga xamee ne sànniku na, min ahliha, bàyyi koo ci ñoñam, maanaa bàyyi koo ci këram ak jàkka jam nekkoon, jëm ci makaanan, ci barab boo xam ne sharqiya, bay aju sori ci penku bi la, mu beru foofa tuug. Comme dafa setul, mu dem soxla boppam, def benn parement foofu, wala benn sàkket, wala benn miir, wala benn mar d'Italie bu mu baare foofu daal pour mën a defaru ba set. Ba mu summi ko nag ba set, suñu borom ne Jibril: ayca, sa mission na door ci moom. Fa taqasat, jàpp na, min dunihim, wëliis ko ak bokki boppam yaag jàkka jaag nit ña, def na ci seen diggante xijaaban, benn baaraas, mooy benn kiiraay. Pour lan? Defaru. Gis loo fa arsalna alfaaw li tartibi di da ngaa fàtte. Fa ca saase rek, ca tàng-tàng ba rek, arsalna, yebal nanu ñun Yàlla, ilayha, jëme ci sittuna Maryam, ruuxanaa, sunu sekkere, te mooy Jibril. Jibril na jame ci kawam, fekk ko mu summi ko bay defaru. Fa tamassala, temmu na, lahaa, ñeel ko. Waaye dañ ne foofu gannaaw ba mu soloo ba pare, La Jibril na jaas, ndax xam nga malaayka du gis awra, du gis it boppu jigéen. Malaayka yi Sénégal yi de moom xam naa ne tabaarakallahu la Yàlla xam doy na, ndax xam naa ne jigéen ñi moom boppam nen dañ koy defee Ndar ba Tamba wala Ndar ba Mali sax mu gën sori nag far, wala Ndar ba France sax far benn yoon mu gën a soreeti. Xam naa malaayka yi moom, ah, dégg nga maam, miis nañ loolu léegi. Xam naa ne mu dikk temm ci moom basaran, mu mel ni mbindeef di waxambaane woo xam ne sawiya, bay aj yemoo jig bind, loxo yi mat, tànk yi mat, maanaam mu nekk góor goo xam ne daal ku bóola daal, comme ni ko ñoom jamonoy waxee daal, siggi na, tabarkàlla na. Mariama nag mel ni ku tiit, xaw a jaaxle. Xaalal Mariama ne: inni, man mii daal di surtout naa Mariam, a'uuzu, dinaa muslu ak a làqu bi rahmaani. Baatu rahmaan nag ñëw na ci saar yi lu bëri, ah, lu bëri yoon ñëw na ko fi, sunu borom di ko fi tudd. Waaw, maa ngi làqu ci Yàlla mi nga xam ne mooy borom yërmaane, ndax moom fii dafay soxla yërmaane ba agresseur bii wala kii ko bëgg a violé nii, bu mu ko violé, xam ne yërmande Yàlla rek a ciy génne. Min ka, tukkee ci yow, in kunta, ndegam nekk nga, taqiya, di aji ragal sa boroom. Am ñu ne taq yi, téere yenn yi da ngay dégg ñu ne taq yi benn nit la woon ca seen jamono, nekkoon bandi, toujours loo xor la daan def, naka su noonu la daan def. Def gi mu daan def loolu nag, moom daf ko xawoon a jox melokaan woowu, tax mu nekk bu fekkee yaay taq yi de, maa ngi lay muslu ci Yàlla nga sori ma. Dégg nga wax bu baax. Jibril tontu, xaala Jibril na: inni innama ana, duma ludul man, rasulu rabbiki, sa ndawal borom laa, Yàlla moo ma yónni ma ñëw ci yow. Pour lan? Li ahaba laki, pour ma may la, xulaaman, doom, zakiya, bu sell, boo xam ne amul benn takk-takk, amul benn tilim-tilim buy nekk ci moom. Dégg nga? Ah, Mariama it daal di laaj ndax doom yoon yi jaar pour mën ko am. Nee na man duuma ci benn. Bu jëkkër ngay am di ki ñu wax ne moo lay wetal di borom kër ngay am pour mën am doom, wala ngay génn nekk 10 mbaa nga nekk 9, ah, gaa yi fu ñu la fekk yenn yóbbu rek, te yooyu duuma ci benn. Baara, xam nga 9 ak 10, nga baal ma, dégg nga? Ah, anna yakunu lii, laaj bi nag laaju yéemu la. Naka lay nekkee di ma ñeel xulaamun, doom, taman walam yamsas ni, laalut ma, basarun, mbindeef, maanaam awa borom kër, awa borom kër. Te doom loolu bokk na ci li ngay joxe. Ñaareel ba mooy walam aku, gis nga fee daggutoo daggutoo nuun nga fii dëkk na càppit, mooy li ma la doon wax léegi. Te nekkuma baxiya, di ab taxawaalukat, nekk moom neuf mbaa ab 10 de, nekkuma diisu gaa yi de. Waaw, baxiya boo gisee taagi nag mu dagg ko, lépp loo xam ne jigéen dakaa baaxoo di def wulis góor di ko def, loolu bu la neexee nga dagg xaawu taanis bi bañ ko indi luy wane ne jigéen la. Alxaayida toujours ngay gis di gisu alxaayidatu di góor dana mbërëg, góor du mbërëg. Alxaamilu ngay gis di wala déet, alxaamilatu da nga gis parce que doo ko gis, ndax xam ne góor moom, ah, tabaarakallaahu, du ëmb ma ngoog. Dégg nga de? Kon nekkuma baxiya di ab taxawaalukat wala di comme noonu ma la ko waxee. Ah, Jibril ne ko xaala mbir mi daal kazaliki, naka noonu nga ko waxee noonu lay amee, mooy Yàlla da lay may doom joo xam ne du am baay, ci yow dong lañ koy bindee ci kàttanu Yàlla. Xaala rabbuki, sa borom nee na, huwa moom doom jooju, hayyinun, lu yomb lool la, Alaye ci man Yàlla, ma may la ko jaarale ko ci Jibril mii di la xool. Dégg nga? Doom ja nag dañ koy def wali najaalahu, ak pour nañu def doom ja aayatan muy kéemaan li naa si ñel nit ñi, pour nit ñi ñu xam ne ni ma fi bindee woon yent Yàlla Aadam bàyyi ko wul ci dara, ma bindu Xawaa mu am yaay, xaw mu am baay te amul yaay, noonu laay bindee ku am yaay te du am baay. Mooy aaya bi wane ne mënewuma benn boor kese. Bu fekkoon benn boor kese lay def, nga ne lii mooy philosophie, waaye day wane ne nu ne mëne naa ko, nu nit ñi jàpp rek nu ne mëne naa ko. Wa rahmatan, ak mu nekk yërmande, min naa bopp toog tukkee na ci ñun. Ku ko gëm di yent Yàlla Isa, sa affaire baax na. Waaye booy daas daaslu ak ëggësle joxe ginnaaw, musiba. Mariam mel ni ku nan ha Jibril naka wa kaana nekk na bind googu ñu ko war a bind dey ak amal gi amran di mbir moo xam ne maqdiya di mu ñu atte ba pare. Fi mu nekk jeex na, c'est fini, signé nañ dossier yi ba pare, dellu ginnaaw amatul. Dafa wax lii rek, yëg ne moom ah lii dal jigéen ñi dal na ko. Ne fa xamalat ëmb na hu yent Yàlla Isa, mu yëg ne ëmb na ko. Ndeke booba ni Jibril taxawee charmé na ko ba am lu dugg ci moom. Ci noonu la rek mën waxee ci gàttal ci déggin. Moom daal am na lu yëngu ci surtout naa Mariam ba mu yëg ne am na lu dugg ci moom. Ba mu yëgee ne ëmb na nag, dafa gën a sori fa mu nekkoon, ndax jàpp na ne fii mu nekkoon di defaru, bu ko fi nit ñi fekkee daañu ko indil ay cóol cóol. Dégg la? Fantabasat sànniku na bihi ba bihi boobu kat bi maanaam maa ànd ak gone gi, ànd ak ëmb bi, makaanan ci barab xasiya bay aji sori lool, ba gën a sori fi mu nekkoon, ndax yëg na ne moom leneen a nga koy yotaat ci biir ëmb bi. Dégg nga? Lii dikkal jigéen su tollee ci matu, loola dikkal ko mu yëg critères yooyu ci boppam. Ah, te yooyu bu ci jigéen tollee am ay sage-femme yu koy jàppale daf cee baax. Waaye comme amu fa moom kenn ku fa nekk, Yàlla puus ko, puus ko ba mu àgg ci garabu tàndarma googu, ëkk tàndarma gi nga xam ne dafa wow koŋ. Yàlla di ko ci jàngalaal ne bul jaaxle, fi ma jaar ak yow na la ko jàngal ci tàndarma gii nga jëm. Fa ajaaha dikkal na ko. Wa jaarin saara muctamidan ilayna ajaazahu lmaqaafatu warrajaau, loolu la benn waykat wax. Kon fa ajaaha ñëwal na ko moom Mariam almaqaadu ñoq gi mooy mat gi. Sunu borom nee na la góor gi bu saax daan wax nee tubaab yi ba léegi ak ñoñ science mënaguñu wax xale bi jàllar bikul, xale buy juddu jàllar bikul na bopp bi jiitu. Ah déedéet, bëri nañ pexe lu ne mën nañ ko ci, waaye na bopp bi jiitu moom pour mu njëkk a génn, déedéet mënuñ ko. Yàlla wax yent Yàlla Isaa ca tourneel, mu tourné bopp ba génn. Moo tax matu googu ak ñoqi googu moo ko yóbbu ilaa gisi naxla, jëmee ko ca ëkk tàndarma ga pour mu sukkandiku foofu, wéeru ci tàndarma gi, matu gi mën a am. Yàlla it am lu mu ko jàngal ci tàndarma gi. Doom am na. Ba doom amee, jaaxle nag dugg na ko, jaaxle dugg na ko. Ma ngay wax wax joo xam ne waxi rëccu la, ndax bu fekkee da ngaa bokk ci yax bu baax, sa yaay baax, sa baay baax, say maam kenn musu leen a xamee ci ay safaan, yow nga dikk tëb. Ah, bu fekkee nit ku nit la, da nga xam nan ngay lay pour nga lay mbir mi daa la jaaxal. Xaalal mu ne yaa laytani ay ngalla man aka neexoon mittu ma faatu qabla haada, njëkk doom ji di am wala ëmb bi di am. Aka neexoon ma dee avant lii di am, aka neexoon ma dee ci ëmb bi. Su ko defee wa kuntu ma nekk Nasiyan di ku ñu fàtte, man seen di ku ñu wàcc, koo xam ne kenn dootu ko tuddati, kenn dootu ko waxati dara dara dara. Lii ma ngi koy mébét di ko wax. Foofu ñu ne Jibril moo ko woo, ñenn ñi ne déet, yonent Yàlla Isa. Waaye fa naadaaha, woo na ko, min tahtiha, ci boori suufam, mooy féete suufam nii, ci côté bi féete suuf ci mbartan mi la ko woowee Jibril. Bu fekkee téere yi nga xam ne def man, boobaa yonent Yàlla Isa lay doon. Man taxtaha, ki nga xam ne moo nekk ci suufam muy gane àdduna léegi di yonent Yàlla Isa, moo ko woo wax ko wax ji. Bu fekkee min tahtiha nag, boo dañuy jàpp ne Jibril moo ko woo wax ko wax ji ñuy bëgg a wax. Ndeysaan, ba mu jaaxlee, mook Yusuf Najjaar yi ñoo daan bokk daan liggéey ci jàkka ja. Mu ñëw, Yusuf Najjaar yi ne ko: "Ah, man de mbiru maa ngi la koy jéem a nëbbale, waaye xam naa du ma nëbbu, xam naa pour ma nëbbu ko dana jafe. Léegi nag lenn ngay def, dama lay laaj yow nga wax ma ndax lii ma denc ci sama dënn bii fii ak firiwoo ma ci, ah, tontuwoo ma ci yow Mariam, man du ma mën a nekk. Waa ndax nekk na kumpa goo xam ne daal ni mu war a mën a nekkee man jaaxal na ma. Dama lay laaj ndax moom gàncax dana sax te jiwu amutaa?" Mariam naka waa xanaa xamoon ne Yàlla mën naa saxal garab ci kattanam te jiwu du am, taw du am. Mu nangu loola, moom ci la gàttal lu ci wax ba. Allah tahzani, bul jaaxle. Yaa ngi jaax naan aka neexoon ma dee. Xad jaala, dëgg-dëgg def na, rabbuki, sa boroom, taxtaki, ci sa suuf, sariya, genn dex, wala def na ci sa suuf sariya, ab sang, sari sang sang, te mooy yonent Yàlla Isaa mu juddu. Kon soo déggee ku ko firee noonu it, bum la jaaxal. Dégg nga wax bi? Waaw kay, lépp téere yi firee nañ ko ko. Ah, ndox mi nag, bu fekkee dex nga ko jàppee ko comme ku demee ne Abdullah ibnu Abbas, moom dex la ko firee, ndax ñaare ku matu da ngay soxla ndox pour defaru, sanguwaat, fóot yeneen yeeg kalaw-kalaw yi pour mën a naanaat. Da nga ko soxla, da nga soxla it ñam wooy lekk. A gisuloo nit ki bu amee doom, mer yi gaaw, bàjjen yeeg njëkk yi, ña ngay defar supp, ña ngay defar ruy, ña ngay defar nangam nangam, ndax li génn ci moom ci xeeti deret, ah, ak coono beeg yooyu la ñuy jéem a renforcer nag pour mu dellusiwaat nekkaat. Sariya. Sunu borom nag yaa ngi wéeru ci tàndarma gi nag, waaye tàndarma googu nga wéeru dey, ëkk tàndarma gu wow la. Yàlla nga koy jàngal ne tàndarma gii, gis nga ni mu wowee, dekkal naa ko mu génne meññant, génne lépp. Dégg nga loolu dañ ci jàngee ne mbir sabab lu def ci baax. Sabab lu itam li ahlul ishaaraat di wax ne sabab lu tere wutas wakkiirlu ci Yàlla. Sabab lu leen te bu leen sukkandiku ci yëngu ya. Kon sabab lu ak am it wuute nañu, ndax mën nga sabab lu ba pare doo am, waaye li war jaam mooy sabab lu rek, la ci des nag nga bàyyi ko loxol sunu borom subhanahu wa taala. Waaye sabab lu daa rek dinaa am, tënkuwul foofu de, déedéet. Sunu borom itam ne wa xuzzi, yow Maryam, gësëmal, ilayki, jëm ci yow, bi gisi nax la, ci ëkk tàndarma bu wow bii, soo ko yëngalee, tusaaqit, dana rotal, alayki, ci yow, rutuban, ci tàndarma janiya, boo xam ne aji mbënax la, mooy bu ñor xomm, boo mën lekk, mën jëfandikoo. Comme xiif la gënoon a def nag, comme noonu la meer yi moom ruy la ñu njëkk a toppatoo, suppu ak yi ci des. Sunu borom nag ay ca gësamu na, wadd na, ay ca fa kuli, lekkal, wasrabi, te nga naan nag, ndox maa ngi noonu. Wa qarri, te nga seral, ay nan sa xol bi, mooy seralal sa xol, dalalal sa xel daal, bul am lenn looy tiit wala lenn looy jaaxle, te xam ne boo demee ca mbooloo ma moom daa set wi ci moom. Sunu borom ne ko nag su la Yàlla na too ba nga àgg ca mbooloo ma, mbooloo mi moom ñi ñuy wax réseaux sociaux yi, télé yi, rajo yi ak média yi, mënu leen teree wax de. Waaye bu boobaa nag sooy def conférence de presse ci mbir ma, bàyyi liir bi def ak ñoom conférence de presse, wax ji jeex. Liir buy def conférence de presse foofu rek lañ ko mës gisee.
Dégg nga ko? Suñu borom ko fa imma tarayinna, ndegem gis nga, minal basari ci mbindeef yi ahadan kenn, ndegem nga gis nga benn mbindeef bu lay ñëw naan: waa Mariam, foo jëlee doom ji? Sa tontoo ngi nii. Fa xuuli, waxal ne inni man Mariam nazartu, nisar naa. Nisar nag ci sharia mooy warlul sa bopp lu nekkutoon farata, loolu mooy nisar. Nisar naa li rahmaani ñeel Yàlla sawman ak noppi. Koor mooy ak jàpp ci ñàkk a wax, ñàkk a lekk. Waaye ñun suñu koor jàpp nañ ne ñàkk a lekk, ñàkk a naan rek la. Yonent bi moom doon wax ne man lam yada xawla zuuri wala amala bihi fa laysa lillahi xaaja fi an yada taamahu wa sharaba. Kon koor ni nga wooree ci téye sa bopp fi fajar fenkee ba fi jant sowee, ni nga ciy téye sa bopp doo lekk doo naan, noonu nga ciy téye sa bopp it ci waxi mbóosóor yeeg. Waaye def ni gaa yi def, ah man kay damaa dàq koor, téye sa lido. Waaye yaa ngi dàq sa yoolu koor kay. Nit ñi nag buñ bàyyi xel sew sew boobu, yaa ngi dàq sa yoolu koor te yëguloo ko, wala yaa ngi nekk ci xeeti caaxaan, xeetu lépp loo xam ne suñu borom gëmu ko, nga ne da ngay dàq sa koor ngir bëgg waxtu wi gën a gàtt ci yow, te loola ngay def dafa dàqonteeg li Yàlla bëgg. Yëgal ne yaa ngay dàq sa koor, tiyaaba baa ngee dem te yëguloo ko. Nit ñi nag dañaan maa ngi dàq koor rek, waaye ñu ngi koy dàq te yëguñu ko, ñu ngi koy dàq yiwu te yëguñu ko. Koor gi boobaa doo ci am lu dul xiif ak mar rek nga ci jëlee. Dégg nga? Kon koor fii su ko waxee fii ci bunt bii nii ci fii ñu toll, mooy ñàkk a wax, téye boppam ba du wax kay. Falan ukallima, duma wax ak al yawma tey insiya, benn xeetu nit tey. Tey daal muuma rek. Sunu borom ne xam nga léeg-léeg nga wax ba mu yàgg ci biir mbooloo am ku ne waaw kay sëñ bi may ma kàddu sax dagguma la, Yàlla bu la Yàlla dagg, may ma foofu ma sànni fa ñaari baat tuuti. Noonu la suñu borom def dagg waxu yonent Yàlla Isaa bi, daal di am lu mu cabaxal moom. Ah sëñ bi nga may ma ñu sànni ñaari kàddu foofu sax nag dagguma la sax, Yàlla bu la dee dagg dee dagg. Su ko defee loolu la ñuy wax jumlatul i'tiradiya, jumla joo xam ne dafa gaar ci biir wax. Waaw kay, suñu borom ne zalika kooku daal Isa bnu Maryam, mooy Isa bnu Maryam mi nga xam ne moom ngeen doon laajte ay mbiram. Lii nag xawlul xaqi mooy waxu dëgg. Leneen luñ la wax na Isa am na yaay am na baay, nee na du ci ay caaxaan la, dara du ci dëgg. Xawlul xaqi de alladi ba nga xam ne yamtaruna fii nekkoon nañ di ca werante ci mbirum yonent Yàlla Isa, ci doomu Yàlla la, coow li na kur waaw ci ñoom. Maakaana jaaduwul lillaahi ñeel Yàlla an yattaxisa muy ut min waladin ci doom, subhaana gàcce ngaalaama. Dégg nga ci Baay Ñas muy nettali ne Yàlla bu amoon doom musiba am, ndax mu ngi naan lu yàqu ci diina ji rek, yàqu-yàqu bi mu nga commencé ci doomi sëriñ ya. Waaw, mu nga commencé ci doomi sëriñ ya. Kuy déglu léeg-léeg gaa yi istati loolu, yàqu-yàqu bu am ci diina yépp ci doomi sëriñ ya lay bàyyi ko, te ñàkk a war a mel nañu mel ak ñàkk yëg la ñu doon. Nee na nag su Yàlla amoon doom muy musiba, kon yàqu-yàqu bu gën fee ñaawati. Subhaana gàcce ngaalaamaa Yàlla ba amul doom. Yàlla moom ida xadaa bu fekkee namu naa atte amran benn mbir pour mu am mbir mu bëgg a dogal, mu ne fa innama yakunu duma lu dul day wax lahu ñeel mbir ma kun nekkal fa yakunu mbir mi pare. Nekkal rek yëf yi pare. Yàlla yëpp noonu la koy sottalee. Kon yent Yàlla Isa mii nag Yàlla def naka nekkal rek mu nekk, ndax inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fa yakunu, mu daal di sotti. Noonu rek la. Foofu lay waxu Yàlla yam. Yent Yàlla Isa jëlaat sànni na kàddu ba pare, noonu lay demee di. Wa inna Allaha naka sama boroom rabbi wér na sama boroom, naka Yàlla daal mooy sama boroom, wa rabbukum mooy seen boroom. Ay ca faabuduhu wéetal leen ko, jaamu ko moom Yàlla.
Te bañ fee indi naan Yàlla ñett la bi ak bële, bàyyi leen lool. Haada li ma fi wax léegi, siraatun yoon la, mustaqimun bay aji jub boo xam ne ko ci topp dem aljanna. Ba mu waxee lii, catholique yi wuute ci seen biir, ñun ñuy wax al yanqubiya ak nasraniya ak malakaniya ak islamiya, ñenn ñu ci ne ak nañu déggee. Xam nga Seydi Hadji Malick dafay wax ne bokkaale dafa séddalikoo ci juróom benn bokkaale. Xam nga am na bokkaale yoo xam ne boo ko defee taxul nga génn ci lislaam. Dégg nga wax bu baax, waaye bul jël rek di taxañ noonu. Ma ngi ko wax ci Hidayatul Wildaan ba nag. Waaye ba muy ñëw ci bokkaale yi nga xam ne moom boo ko defee weddi nga Yàlla, mooy li nasaraan yi wax ne Yàlla ñett la. Wa shirku tabidin fa tarkibul ilah yaa saahi min alihatin bila shibah. Loolu wax foofu. Te mooy lan? Hiya abun wabnun wa ruuhun wa anaw bil awwali zaata wa bi saani rawaw. Wane ne Yàlla moom ñett la, dañ ko xaaj mel ni benn jëmm la, waaye dafa xaaj ñett. Mel ni bopp bi dafay ne, ndigg li ak tànk yi benn bu ne di xaaj boppam. Mel ni xel mu sell mi ak xam-xam bi ak jëmm ji, comme ñoom loolu la ñuy wax. Te yooyu yëpp boo ko defee da ngay dem ba ci biir am lu ko dàqaat, ndax dem na ba ca biir wa minhum man qaala bil qiyaami kama yaqumul ardu bil ajraami. Ba ñuy jéem a lay ñett gi, ñu ne dafa mel ni jënn jëmm la joo xam ne day am lu koy gaar. Yàlla kay buy amee lu koy gaar, léeg-léeg xiif gaar ko, léeg-léeg mar gaar ko, te du mën a làmb xiif bi, du mën a làmb mar bi, léeg-léeg mu tisal du ko mën a làmb. Yooyu kay dañuy dem ba kepp seen bopp. Te gaar-gaar yooyu buy gaar Yàlla rek, Yàlla du Yàlla, ndax day nekk mbindeef comme ñun. Gaar-gaar yooyu moom ñun ñoo ànd, waaye àndut ak Yàlla. Kon ñoom seen wax dàqu na. Wa baaduhum bil ixtilaati fassaru kama xtalatal maa, kama xtalatal xamra bil maa il jara. Seydi Haaj Maalik ne la ñenn ñi ne Yàlla daal dafa jaxasoo, kenn mënu leen a séparé, ba mel ni ndox ak sàngara ni muy jaxasooyee. Waaye suñ jaxasoo ba léegi nekk ci benn bool, da nga yaakaar ne benn la, du benn, ndax lii dafa nekk nii lekk, lii nekk nii. Bool boo leen boole rek, waaye taxul ñu nekk benn. Waaye bokkul ak seen mburoog soow yii de. Xam nga mburoog soow moom du xam nga mburoog soow jeex na. Kenn mësul dégg loolu. Léegi nag ci seen biir dafa am ci kuréel gu ñuy waax ci ñoom Yanqubiya. Ñoom dañ ne yent Yàlla Isaa Yàlla la, Yàlla bu jógee ci kaw rek ñëw ci suuf di rey di dekkal, yéegaat ci kaw. Am kuréelu ñetteel gi ne Yàlla ñett la, mooy Yàlla Isaa ci boppam doomu Yàlla la. Am kuréel goo xam ne dañ ne Yàlla moom ñaar la, déedéet, dañ ne am Nasuriya ci boppam ñoo wax ne doomu Yàlla la, ñoom génn ca, ñoom waxuñ dëgg. Ñenn ñi déedéet, Yàlla ñett la, Yàlla ci boppam, yent Yàlla Isaa ak yaayam. Jullit ñi nangu nag ñoom dañ ne jaamu Yàlla dong la, te loolu mooy li wér. Alquran it loolu la joxoñ. Wuute googu ñu wuute ci mbiram yent Yàlla Isaa nag, loolu lay nettali fii. Faxtalafa, wuute na, al ahzaabu, parti nasaraan yi, min baynihim, ci seeni diggante ci mbiram yent Yàlla Isaa. Waaye sunu Borom nee na fa waylun, mbugal, lilladina, ñeel na ñi nga xam ne kafaru, dañoo weddi, min adaabi yawmin, ci dumay bis boo xam ne, astafirullah, min mashhadi yawmin, ci teewwaay bis boo xam ne, azimin, bis bu màgg màgg la, te mooy yowmal qiyaama. Dégg nga ko? Aha. Sunu Borom ne ñoom daal ña ngay wane ne am nañu dégg ba léegi di jéem a xam lay xewi yowmal qiyaama te ak seegul, waaye baax na, dana leer. Asmi bihim, yéemal ak dégg ci ñoom. Waa absir, ak ñu mën yéemal ak dégg, wala ak ñu mën dégg, wala yéemal ak dégg ci ñoom, ak it ñu mën gis, yéemal ak gis ci ñu mën a gis bay gis lay xam xew yowmal qiyaama. Fàttalikul yawma yatuuna naa, bis ba ñuy dikkal. Ah, bis boobu dana métti ci ñoom de.
Ne laakin waaye azalimuuna tooñkat yi, dégg nga, al yawma tey fii ci àdduna, ñi weddi Yàlla fii ñu nekk tey ci àdduna, fii dalaalin ñi ngi ci cànkute, mubiinin gu sori dëgg lool, gu leer lool ne ñoom ñi ngi ci ay cànkute. Waaw, tëx rek gumbalu ngir jekk goo xam ne jekk nañ ko seen àdduna, yaakaar ne loolu dafa continuer. Sunu borom ne wa andirhum, waar leen, fàttali leen, xupp leen, yawmal xasrati, bis réccute ba, fàttaliku leen loolu. Doomu aadama yi nag bu ñu dekkee ci kanam borom bi, ku doon góorgóorlu ba Yàlla gërëm la, da nga réccu ne su ma yëgoon gën a góorgóorlu. Ku defu doon dara moom mosul di wax. Réccute nag boo demee ci téere yi toujours ñu la ñeenti xeetu réccute moo am. Réccug bis dafa am, réccug jamono am, réccu giir gi dund am, réccu faw faw am. Réccug bis bi mel ni baaram yi rek dem ci barab, añ jot ñu ne ko xaaral añ bi. Baara na ah déet matu ko, moom kay baax na, sant Yàlla, moom kay tabarakalla, xaar ndogu baara na déedéet, xaar ndogu baara dëgër bopp rek. Dem fa mu yaakaaroon dana fa ndogoo, fekk kenn xaaru ko, yëfee jeex te amul lu mu ko jëndee. Watuwul guddi gi yëpp rëccu lay fanaan, man daal dëgg-dëgg su ma yëgoon, man daal su ma xamoon ne lii la, man daal ah lépp maa ko yóbbee sama bopp, maa xalaat di konkonlu. Baara yaa fi ne de, yaay Cheikh Diouf de wala yaay Birane. Dégg nga, bu fekkee rëccu jamono la rek, campagne bi jot na, ñëpp defar seeni gaal wala di liggéey, yow defuloo benn effort. Ah bu gaa yi naru, est-ce que daa naru? Ah man de su ma yëgoon tëmb, su ma yëgoon rot, su ma yëgoon rot, su ma yëgoon rot, su ma yëgoon rot, da ngay wax. Kooku rëccu googu rëccu jamono la. Rëccu giir gu dund nag mooy Yàlla boole ak soxna su doy waar ci ñàkk a mel na mu war a mel, te Yàlla nattu la mënoo kaa fase. Foo toll rek su ma yëgoon du ma ci dugg, man kay gars yi waxoon nañ ma lii ma dëgër bopp rek, su ma yëgoon rek, sa dund yëpp da nga koy rëcc. Waaye rëcc faaw faaw wal iyaazu billah mooy dem ba yomal qiyaama nga xam ne amatul delsi, nga xam ne defuloo woon dara Yàlla, foofu moom rëcc faaw faaw fay am. Moo tax ñeenti façon rëcc yooyu moo am di yowmal xasra. Sunu borom ne isqudiya jamono baa teefee al amru mbir yi, wahum ñoom ci àdduna, ñoom ñi gëmul Yàlla, fii xaflatin ñi ngi ci càggante, mooy ñi ngi nekk topp àdduna rek, yëguñ li xew, nuur ci rek te nukki, yaakaar na dee amul, dara amul. Wahum ñoom laa yuminuun, duñu gëm mukk, bàyyi leen foofu rek. Sunu borom ne innaa nun Yàlla, xanaa doyoon na, waaye jànga ca bayaan ba, nit ki sooy wax ak moom mu weddi, da ngay feddelee nu yem ni na mu weddee. Comme ñoom dañoo weddi yowmal xiyaama, weddi dee keek weddi yëkkate ko, Yàlla làkkar bi yëf yi feddali ko feddali bu dëgër. Innaa nun Yàlla, xanaa doyoon na, mu ne waaye dama ne ndax nun laa wax, waaye sama waay, sa waay dama ne man maa wax ma ne, nga ne sa waay ma ne, mu ne waaye ma ne, ma ne maa ko wax ma ne waay, xam nga da lay wër nay gën a feddali. Nari su daañu donn al arda suuf sii ci suñ loxo lay mujj, suñ kàttan ñun dong fi mujj de. Wa man alayha ak lépp lu ci kaw suuf daañu ko mujj doon. Te wa ilaynaa ci ñun itam yurjauna lef leen di delloo si. Yéen ñëwu leen, dañ leen indi. Bis bu set ñu tëral néew fii ci kanamu jumaa ji, naa ñu fas yéene jébbal ko boroomam. Kon yow ñëwuloo, dañ laa indi. Convocation bi dañ laa def xawma mandat de lan? Déedéet, du mandat dépôt de, biñ defoon déedéet, déedéet, du boobu de. Mandat dama ne xawma li boobu mandat dama ne na la gaa yi jël si par force jël. Boobu gaa yi bëggoon a lonko Sonko wala bi ñu demoon Sonko, boobu moom mandat dama ne. Suñu borom nee na dañ leen def mandat dama ne par force, dañ leen di indi par force. Kon yëpp Alxuraan wax na ko. Boobu lay wax nag. Wa ilaynaa yurja'un, wa ilaynaa yurja'un, def na leen delloo si par force, nga dellu si ci neex neex wala naqari naqari. Comme nag suñ lay delloo si bii yoon, takk ba mu dëgër, saañ, yeew, waxukaay ñu ñuux ba mu fees ak leneen, nopp déggukaay, yeew. Yow sax bu fekkoon ne ka ngay fekk ku néew doole la sax, dana la jekku, waxantuma laa ba nga xamee ne borom kàttan la, ndax jekkul nañ la koo pare. Ah, ma ngoog, wa ilaynaa yurja'un. Kon loolu mën nay bàyyi xel trop de. Nee waskur fàttalikul Mu ñëw tuuti ci yonent Yàlla Ibrahim. Fil kitaabi, ci téere bi Ibrahim. Innahu, nakom yonent Yàlla Ibrahim, kaana, nekkoon na, siddiqa, nekk koo xam ne ku aji dëggu la ci waxam, ci jëfam, ci jëflanteem, digganteem ak boroomam. Siddiq martaba la boo xam ne boo ci rombee rek, martaba sa nubuwa moo cay topp. Bépp nabi boo gis rek, xamal ne siddiq la, waaye duwul ne bépp siddiq boo gis rek nabi la. Ndeysaan, da ngay bàyyi xel itam ne dëggu ak wax dëgg it bokkuñu. Nit ki mën na nekk ku mën a wax dëgg loolu te du dëgg. Bu wax dëgg jotee, lu indi Seydi Haaj Malik ne la wanzur li maanal qawli wala lil qaa'ili wal xaq maqbul wala min jaahili. Kon dëggu ak dëgg bokkuñu. Dëggu ci say wax, ci say jëf yépp, nga xam ne toujours di doom ku dëggu la moom. Bokkut ak di wax ko sa dëgg la, ndax mën na wax dëgg te du dëgg. Loolu Cheikh Abdul Qadir Jilaan radiyallahu anhu, booy xool téere yi, ba mu matee jàng xam-xam, yaayam daf ko yebal ne ko dama bëgg nga jàngi Bagdad. Jël 200 000 ci misaal, jox ko ko, defal ko benn ngise goo xam ne ngise gi mi ngi ko takk ci boori poqtaanam. Nekk nag maa ngi lay dénk nga jàngi, waaye ak lu la mën a dal, soxol wax dëgg, na nga dëggu de. Jiili génn rek, ay agresseur dab ko. Ñu ne ko loo yor? Mu ne leen maa ngi ak 200 000 de. Ana 200 000 yi? Mu ne maa ngi def sama poqtaan. Gaa yi ne kii dañuy mbalag rek, bàyyi leen ko mu dem, kii def ñuy fontoo. Est-ce que yaa ngi dégg? Kii def ñuy fontoo, 200 000 nu ñu koy defee fi mu am ngi ak 200 000, moom doo bàyyi suuf booy. Ndeke agresseurs yi ay gang lañu yoo xam ne, wala benn link la ñu def boo xam ne seefu gang ba ma ngi ca kanam, waaye dañoo séddalikoo ay pàcc-pàcc. Fu mu fi àgg rek ñooy mu wax loola rek, ñooñu ne ko yow booy bàyyil mbalak, yow xam naa ne yoroo dara rek ñuy tardeel rek, bàyyil mu dem. Ba mu àgg ca ku mujj ka nga xam ne mooy chef de gang bi, nga xam ne moo jiite link bi, comme ni ko ñooñ jamono waxee link bi, ñoom baal kooku ba mu ko waxee, mu nekk ah mi ngi ci sama poqotaan. Mu laaj ko Jili, Jili ne ko mi ngi ci sama poqotaan bi. Mu ne ko doo bàyyi suuf? Mu ne ko ah suuf bu ma de, dëgg laa la wax de. Mu ne ko génneel, mu génne. Mu ne ko waaw yow, ayo jazakallah. Mu ne ko waaw yow, xaalis ak ni mu neexeek lépp, nga gis sa morom yi ni ñu leen def, yow nga dikk continuer, suñu la laajee rek nga wax dëgg. Mu ne ah loolu la ma sama yaay dénkoon de. Chef de gang bi ne ko waaw man de kon man alku naa, ndax man lu mat 20 ans ngi fii, maa ngi fi nekk di agresseur, di war sama digganteeg sama borom, di fen sama digganteeg sama borom. Bis ni ki tey ashhadu an laa ilaaha illallah. Ña ko toppoon ñëpp tuub. Kon dëggu lu am solo la. Lii booy xool téere yi daa ko gis ñu nettali ko ci dëggum googule. Nabiya dib yonent. Fii day jàngale ne soo nekkee ab jàngalekat, moo xam ab ustaas lañ lay woowee, wala ab sëriñ la, wala ab jàngalekat nga, ba ngaa wax ak sa ñaari waajur, donte yaak ñoom bokku leen pas-pas, bokku leen tariqa, bokku leen mbootaay gi ngeen nekk, association yi ngeen bokk, wala parti yi ngeen bokk, am na façon boo war a mën a waxee ak moom ci lu dul ngay tàngal. Xoola yonent Yàlla Ibrahima fii dafay jàngale nit ki suy def daawa ban façon la ko war a defee. Duut ne rek saa boo ñëwee rek sol bu bëpp waxlus alayhim. Waxlus alayhim am na fu muy amee ak tolluwaayam, waaye feek tollagoo fa du première étape, du première étape de. Déglul ni muy waxee ak ñaari waajuram yi. Waaye waajur bii nag xaqiqatan di waajur bi ko jër dëgg-dëgg, baay taxam bi nga xam ne moo ko jur la, di Azara. Xam nga baay rakki baay bi, dégg nga? Nee fàttalikul isqaala ba waxee li abihi ñeel baayam, na yaa abati yow baay, waaw yow baay, waaw li ma taabudu, ana lan moo tax ngay jaamu ak a wéetal maa affaire boo xam ne laa yasmau du mës a dégg mukk, amul nopp yu mu déggee. Kii jaamu gi fan nga koy teg? Te walaa yubsiru Amul it bët yu mu xoolee pour ba mën lax defal li bàyyil li. Yow it soo koy rendre compte nu mu lay déggee? Yàlla joo xam ne boo koy rendre compte dikk di expliquer, di indi sa bilan, boo expliquer du ko dégg, kooku du Yàlla, kooku ay caaxaan la. Ah, mi ngi waxanteeg ñoom de, te xel rek la waxanteeg ñoom nag. Te wala yuxni du jariñ an ka ci yow sey an dara, munu laa teree feebar, munu laa teree añ, munu laa teree reer, munu laa jox añ, munu laa jariñ dara daal, dara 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 dara. Ah, mbir kay boo koy topp dafa am lu lay jël. Mag buy naan ndox mu tàng kay suukar saa tax, waaye moom ndoxam mu tàng mi muy naan nii amul suukar, amul dara. Baay bi ne tekk déglu, mu ne yaa abati yow baay, inni man mii kat xat jaa ani ñëwal na ma minal ilmi ci xam-xam, maa ngi yëg di loo yëgul, di xam loo xamul, di dégg loo déggul, te mooy sama borom mooy waxanteeg man. Xam gi ma xam loolu nag moo tax ma bëgg laa orienté. Maa lam yatika loo xam ne dikkalu la, kon nag fattabi'ni, topp ma ci lii ma lay woo, topp ma ci fi ma la orienté jëme nga ñëw jëfandikoo sama santaane bii. Soo ma toppee daal jox ma sa bopp, jox gu ma sëkk laa wax nag, jébbalu gu ma sëkk, ahdika ma orienté la siraatan ci aw yoon sawiya bay aji jub xoccu boo xam ne amul benn dëng-dëng boo xam ne moo ci ne, ndax man mën naa gidd. Yaa bati yow baay, laa taabud bul jaamu a seytaane seytaane. Kon nit ki buy jaamu lu dul Yàlla naka yëg ne seytaane lay jaamu, buy nit lay jaamu naka wër ne seytaane lay jaamu, buy bakkanam seytaane lay jaamu, buy bant bu mu samp mbaaw xeer seytaane lay jaamu. Te nag inna seytaane wér na seytaane daal kaana nekk na asiya di aji moy di moyaakoon li rahmaani ñeel sunu borom. Gis nga Rahmaan la jëfandikoo, ñeel sunu borom bi nga xam ne mooy aji bëri ji yërmande lool, nekku bëri yërmande lool. Dégg nga ma ngay discours ba léegi de. Yaa bati yow baay, inni man mii akaafu ragal naa lool, tiit naa lool, bu fekkee arrière ci li nga ne, an yamasaka laal la azabun ay duma mina rahmaani bu tukkee ci sunu borom. Bu fekkee arrière ci li nga ne, delluwoo ci ginnaaw, jàq naa ci say mbir lool, sunu borom duma duma yoo xam ne doo ko fàtte ba bukki bàyyi. Dégg nga fu ma toll? Te bu boobaa kat fa takkuuna da nga mujj nekk waliya di aji méngoo, di aji dimbale, nekk àndandoor ca sawara li seytaan yi. Ndax kat kullu saakatin laaqitin, leget gu ne am nga dippit, te waa da nga nekk dippit seytaane. Góor ga tontu, xam naa bu sa kër jotee rek ñu taxaw nag, moom lañ daan am moom duñ ko mën a am, kooku moom wala dana jeex. Waaye ñu dem bu sa kër jotee rek ñu taxaw. Foofu la si nisif bi yam. Fan la nisif bi yam? Waa ñu dem rek. Waa buñ fa àggee ngeen fàttali ma rek. Dégg nga? Ndax heure bi moom gàtt na gàtt goo xam ne bëccëg rek ci la xajoon. Waaye nag
Ajuma léegi, ajuma da nga koy teel def ko commencé nga ajuma boo ko commencé def.
Ah, xam nga.
Ko commencé 3 heures ba heure bi ba nga laal.
Xam nga.
Mënoo nekk.
Déedéet, li may wax mooy bu nekkee sax du ko sax tax a jeex.
Ajuma léegi boo jëlee ajuma nga
Waa aljuma bi mën nañ ko def loola.
Waaw, ba 6 heures daa am lu
Waaye dama ne mën nañ, du ma def ba 6 heures kay, xalaatuma ko. 5 heures rek fa laay yem kay. 5 heures rek ci laay yem. Damay xadara sëñ bi di.
Waaw, da ngaa xadara.
Ah waaw, dooy nga damay xadara.
Xadara bi ba heure boobu nga heure boobu.
Ah waaye dama ne nañ bàyyi jën jàll.
Bisimilah.
Xaala Aadara ne ah araaxibun Gis nga ni mu dawalee xabar ji, jiital ko. Ah, ndax da ngay sib anta yow ma anta raaxibun, ndax da ngay bañ ak a sib an alihati ci sama yàlla yi? Da ngay bañ suñu yàlla yi di leen contre yaa Ibrahim, tax nga leen di sikkal, di leen ayibal, di leen xas, lu ñaaw lu ne nga teg ko ci seen der bi. Ah, loolu mooy sa liggéey léegi ak fi ma jaar ak yow yëpp. Léegi mën ngaa affronter la illam tantahi, giñ naa ne soo dummóoyuwul, soo àndut ak teggin yam la arju man naka dinaa la jam, giñ naa dinaa la sànni, yàq sa der ci réseaux sociaux yi, yàq sa der ci télé yeeg rajo yi, yàq sa der fu ne. Balaa boobu nag wax jur nii ngàddaay ma maliya ab diir, mooy maag yow daal balaa ñuy àgg foofa yàqante der nañu tàggaloo yóbbal util feneen foo luye ji te nga génn sama kër. Maag yow moom mënatuñoo seq kër gi moom, penc mi moom mënatuñ kaa seq mukk. Ba mu waxali góor gi Ibrahim, ah Ibrahima naka aywa tampi xaala salaamun aleyka, waaw yàlla na jàmm nekk ci yow. Man moo xam naa lu ñaaw fi nga jaar ak man ci diggante doomu aadama ak doomu aadama kese kese kese, mënuma laa jëme lenn lu ñaaw. Salaamun aleyka. Léegi nag sa astaghfiru laka, dinaa la jéggalul sama boroom. Loola nag dafa xamagutoon la yàlla di àtte ci mbir ma, waaye ba mu ko wóoree ne kii ci kéeféer lay dee, la teg yooyu yëpp ci suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na loolu bàyyi taxam ba, waxoon na loolu bàyyi tax ba ne ko dinaa la jéggalul sama borom de ba keroog sama borom di ma ko tere, waaye ba ka sama borom tamit maa kaana li nabi an yastaghfiru, booba la ko bàyyi. Góor gi Ibrahima itam noonu la. Kon saay waajur luñ la jege-jege te nekkuñ jullit, amoo droit ñaanal leen ngërmande yàlla de ak yërmande yàlla. Wala sa mbokkam dëkkandoor la mu faatu nga dem di jaale ji te du jullit, ah bu fa nekk naan yàlla yàlla yërëm, yemal ci sigil di gaale rek, sigil sa wàll mu yem fa. Waaye yàlla yàlla dugal ko aljana ak yàlla yàlla yërëm kaak ñaanal ko njéggal ak yooyu, ni nga ko sañee ci jullit sañee woo ko ci keneen ku dul jullit. Loolu ñu mat a bàyyi xel la. Waaye da nga fiy dégg koo xam ne nekk ci rajo yi wala nekk ci télé yi di jaal ay jaal yoo xam ne lay wóor ne lii muy def dara la ko ci sariya santul, daanaka rek aada rek lay jëfandikoo. Saa saabu laka rabbi innahu naka sama boroom kaana nekk na bii ci man moom yàlla xafiya, nekk ku baax ci man, mooy lu ma ko mës a ñaan rek nangul na ma ko. Léegi nag wa aatazilukum, dinaa leen beru bàyyi leen yéen ñëpp, abandonné leen, wa ma tad'una ak li ngeen di jaamu min dunillah, lu dul yàlla daal dinaa ko bàyyi jëm ci yàlla kese utali ci moom. Ne falama atazalahum, ba nga xamee ne beru na, ah aywa, ne waadu dinaa jaamu rabbi sama borom dong nag, ndax man su ma koy jaamu amaana jaamu gi ma ci jaamu sama yaakaar du ci tas comme ni seen yaakaar, du ma texee di comme ni ngeen texee de ci jaamu gi ngeen di jaamu lu dul yàlla. Dégg nga, asa amaana allah akuuna du ma nekk mukk, du ma bokk mukk bi duwaay rabbi ci ñaan gi may ñaan sama boroom shaqiya, may aji texee di comme yéen ni ngeen texee de ci jaamu li ngeen di jaamu te du yàlla. Dégg nga ko bu baax, loolu du am. Dégg nga, aha, ne fala ma'tazalahum, ba nga xamee ne beru na leen, wa maa yaabuduna ak li ñuy jaamu min duni laa te du yàlla, lépp lu dul yàlla, kër la, alal la, njaboot la, lépp mu jox ko ginnaaw, jublu ci yàlla kese. Wa wahab naa may nañu lahu ñeel ko ñaari doom, te mooy Isxaaka ak Yaqub. Isxaaka ak Yaqub sëtam, Isxaaka la ak Ibra ak Ismaila, waaye Yaqub bi sët la ci Isxaaka, nga bàyyi ko xel.
Wa kullan, ku mu ci doom yooyu, jaal naa, def nañ leen nabiya, ñu nekk ñu ñu solo, ñu yëkkati seen ay daraja, nome leen ñu nekk ay yonent. Dégg nga? Nee na wa wahab naa, may nañu, lahum, ñeel leen, min rahmatina, ci sunu yërmande. May nañ leen alal, may leen njaboot gannaaw ba ñu joxe suñu bopp. Kon nag soo bëggee mbir, da ngay jox sa bopp sa Yàlla, da ngay jël sa bopp rek jox Yàlla. Waaw, bu baax la nga doon wut yëpp da nga ko mujj am. Waaye nag bu fekkee da ngaa jël sa bopp jox ko keneen mbaa leneen, la ngay wut wëtuwul doo ko am te da nga ñàkk Yàlla. Gisoo ba mu jëlee boppam jox ko Yàlla, Yàlla jox ko lépp. La Yàlla wax ci xadisul qudsi bi rek: yow aduna, liggéeyal ku ma liggéeyal, ku ma liggéeyal man Yàlla rek, yow aduna toppal ci ginnaawam liggéeyal ko. Kon loo ciy dégg, joxal sa bopp Yàlla rek te noppalu, bàyyi ko muy doxal nam ka neexee fam ka neexee. Wa jaal naa, def nañu, lahum, ñeel leen, lisaana sidqin, làmmiñ wu dëggu, mooy làmmiñ woo xam da leen di tagg, aliya, bu kawe kawe. Diine boo fi gis dafa tagg yent Yàlla Ibrahim. Buy diine chrétien ña ngi koy tagg, buy juif yi ña ngi koy tagg. Ñun moom laa si yemaa, ñun jullit ñi moom. Nee waskur, fàttalikul, fil kitaabi, ci téere bii, Muusa, yent Yàlla Muusa, nabiya, muy ab yenent. Yent Yàlla Muusa ñoo ko def. Waaw, man ay waa ah. Nee fàttalikul fil kitaabi, ci téere bii, Muusa, yent Yàlla Muusa. Bëri na lu ko Alquran tudd lool nag ay turam, ndax dafa nekk yenent boo xam ne xam naa ne fan yii daana ko laal laal bu métti. Innahu naka moo innahu naka moom yent Yàlla Muuse kaana nekk na muxlasan, baax na, muxlisan baax na. Bu fekkee muxlasan la, mooy nekk ku ñu préparé, sellal ko ba mënatu def leneen lu dul lu sell la. Waaye bu fekkee muxlis la, muxlisan la, nekk koo xam ne aji sellal la. Ci diggante ismu mafool bi ak ismu faayil bi ngay bàyyi xel, ndax bu la Yàlla préparé ba boppam, lenn lu bon soo ko dee jéem sax doo ko mën. Foog mu indi lu la gàllankoor ba lu bon la doo ko mën def. Kooku mooy muxlas. Waaye muxlis nag moom, tabaarakallah, ahlul ishaaraat ñoom dañuy wax ne nit ñi, am na ci ñoo xam ne seen ak tabaarakallahu, nu mu tuddati, seen ak sellal dafa nekk ci ñetti boor rek. Sellal moom dafa am ñetti daraja. Sellalu ku mel ni sama classe gi, di sellalu ko awaam yi, nga xam ne ñoom seen ak sellal nañu am wërsëg, am alal, seen àdduna na neex, loolu rek mooy seen sellal. Waaye bi nga xam ne mooy sellalu xaas xawaas yi, ñoom dañuy sellal pour ut aljanna, nañu am aljanna. Seen jaamu Yàlla gi ñuy jaamu Yàlla ut aljanna, ñoom dañuy baana baana. La Seyxul Haaj Maalik doon wax ne ñooñu moom dañuy baana baana, moom dañuy baan, ndax bu aljana amutoon kon doo def looy dugal foofu. Kon yow dafa mel ni aljana moo la tax di jaamu Yàlla. Waaye sellal gi nga xam ne mooy sellalu xawaasul xawaas yi, di borom jagleel yi, la Ibnul Farid di aarif billahi boobu waxoon: laysa shawqi min al jinaani naima gayra anni uriduha li araka. Ibnul Farid daf ne man de jaamuma Yàlla pour am aljanna, déedéet, jaamuma Yàlla ngir yafa ne, waaye damay jaamu Yàlla pour dugg aljanna, pour gis sunu borom. Man sunu borom laa am ak soxla, waaye aw ma soxla ak soxna ya fa ne ak xéewal ya fa ne. Loolu bu fekkoon loolu rek jarul ma jaamu Yàlla. Loolu nag tolluwaay la, cellal googu tolluwaay la, du nit ñëpp tollu foofu de. Loolu la wax moom. Kon façon sellal yooyu yëpp dafa am, kenn ku ci nekk nag ak sa tolluwaay ci sellaleekaay boobule. Dégg nga de loo teg muxlasa. Wa kaana nekk na moom yonent Yàlla Muusa rasulan di ndaw, nabiya, dégg nga maam, di bu ñu solo, bu ñu yëkkati ay darajaam. Wa naadaynaahu, woo nañu ko, min jaanibi tuur, Ca boori xeer wa, xeer wow ñuy wax Tuur, ca lañ ko al ayman ba nekkee ndeyjoor yonent Yàlla Muusa. Nga xam ne xeer waa nga ko féete nii ci ndeyjoor, noonu la ko xeer yi féete. Wa qarrabnaahu, jegeel nañu ko sunu bopp, najiya, ci deyaale, ñuy aj deyaaleeg moom, muy dégg kàddu Yàlla ci ay noppam, ay bëtam, loxoom yi, kawar yi, fenn fu ne digg dégg. Wa wahabna, may nanu, lahu, ñeel ko, min rahmatina, ci sunu yërmande. Ci sunu yërmande, sunu xéewal lañ ko mayee akaahu, mbokkam ma. Xanaa doyoon na Haaruna mu badal ko ci ne mooy mbokk ma kat. Haaruna lañ ko may pour lan? Mu jàppale ko ci mission bi muy dox, te dana gën a leeraat incha Allah. Nabiya pare na ca. Nee waskur, fàttalikul, fil kitaabi, ci téere bi di Alquran, Ismaila, yent Yàlla Ismail. Innahu, nakom yent Yàlla Ismail, kaana, nekk na, sadiqal waad. Boole ñetti martaba nag yoo xam ne ku ko am foog nga am ngërëmal Yàlla: matal kóllëre, dëggu ci waxtaan, di digle lu baax, tere lu bon. Ku ko am, am lu baax. Sadiqal waad, di aji dëggu ji rendez-vous. Téere yi dañuy wax ne sax nag nit joxoon na ko rendez-vous ci barab, mu taxaw fa at di ko xaar. Mel ni koo joxoon teg rendez-vous rek ci rond point bi fii, monument bi, taxaw fa at pointé foofa. Waaye bu fekkee da ngay joxanteeg nit rendez-vous, te yow la nga yéene ci rendez-vous bi nga koy jox, nañ daje boori géej suba heure sàngam, nañ daje heure sàngam ca tribunal ba, nañ daje heure sàngam ca garage ba, heure ba jot te yow nuruloo faa teew, foofu la yént waxee ci ayatul munafiq, iza waada axlafa, foofu la. Waaye bu fekkee ne ba nga koy jox rendez-vous, yow luy sa jubluwaay mooy matal rendez-vous, waaye am na lu Yàlla dogal ci diggante bi, dëj xew na fi wala leen loo empêché mënoo dem ci rendez-vous ba, kenn du la dugal ci ayatul munafiq. Loolu mat a bàyyi xel la. Waaw kay, bala ñu koy jàpp foofu la. Bàyyil xel ne waad nag mooy dig bu rafet, a waada nag mooy ab tëkku. Ida waada sarraa najasa waadahu, loolu la benn waykat wax. Wa in awada darra fal aqlu maaniu. Saa bu diglee lu baax dana fexe ba def ko, waaye bu digee safaan xelam moo ko daan bu ko def de. Beneen waykat ne mata ma yaqul xurrun li saahibi xaajatin naam yaqdiya wal xurru lil wa i daaminu. Feeg waxagoo waaw moom tabarakallahu gor nga, waaye nag soo ne waaw nag a jaam nga, ndax kàddu gi moo la moom léegi, moomatoo sa bopp. Al xurru xurru maa lam yatakallam, loolu rek la. Kon nag di toppatoo yooyu lu ci mat a bàyyi xel la. Neewa kaana nekk na ya'muru di santaane ahlahu ñoñam bi salaati ci julli. Waaw, daañu ko jàng ci kanam. Wa amur ahlaka bi salaati di wa ansir asiraka laqrabin, wey ci sa mbeewu tànk, xama mbay ci sa mbeewu tànk, qu anfusakum wa ahlikum naara. Kon yooyu yëpp nga gis ne boo nekkee sëriñ wala nga nekk borom xam-xam wala nga nekk borom kër, lu baax la na nga koy defee, da nga kaa war a digale noonu sa njaboot. Waaye sa njaboot toog ngay julli naan wàññi leen télé bi, amuloo fitu sax wax fay leen télé bi, te yaay jënd télé bi, bu añ jotee yaay joxe añ, bu reer jotee yaay joxe reer, amuloo fitu sax wàññi naan fay leen télé bi, bay wax ñëw leen julli, waaye daal wàññi leen télé bi. Wax leen ndànk de. Te nag la ci gën a métti mooy su añ jotoon te gisoo kenn fu mu nekk daañu ko wëri, bu reer jotee te gisoo kenn fu mu nekk daañu ko wëri, bu manqué ay jumtuwaay yi mu war a jàngee école da nga ko wuti, mu jaral lu ne nag. Waaye ci jaamu Yàlla gi daal dara, loolu jullit war na koy moytandiku. Wa kaana nekkoon na moom yent Yàlla Ismail rasulan di ndaw, nabiya di bu ñu solo. Man dellu mu ginnaaw. Yaamur ala bisaati wa zakati. Wa kaana nekk na mardiya nekk ku ñu gërëm inda rabbihi fa boroomam. Wax naa la yii ku ko def, digle lu baax, matal kóllëre, di joxe rendez-vous bu mat, waaye ku ko def xam nga ne mos kooku kay da nga am ngërëmal Yàlla. Waaw, nan taxaw. Sadaqal azim. Ñu jàng Faati. Déedéet, mënul ne, mënul ne, mënul ne, mënu ma ko forcer, mënu ma ko forcer.
Ñu jàng Fatiha, salaatul Fatiha, def ko hadiya ci Yonent sallam.